Dénk leen ma seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen.
Am na yar, am na teggin. Man, c'est-à-dire que sama liggéey mayatuma sax may génn, waaye Bas moom daf ma ko jaral, ma tax ma teel a yeewu ñëw si tuddam. Maa koy ñaanal Yàlla fu aar toll, Yàlla bu ko si kenn tane, ndax ñëpp ñoo noonu, ñëpp ñoo noonu, kenn manqué wul. Waaye moom doom la, man sama doomu xol la. Waaw, Bas moom sama doomu xol la. Moo tax sama sët bi suñ koy tuddal, ma bàyyi sama liggéey ñëw rek mën a assisté tudd mi. Mais ñaanal sët bi, Yàlla na ko fi Yàlla tey si barke Sëñ Babacar.
Sa xol fan la toll?
Waaw, mais xol bu fees rek. Kii sama papa la, sama lépp la, moo ñu yar, jàppale nañu su lu ne, defal nañu lu ne, nekk nañ këram di ko déranger te musul sax, waaw, musul ñu woon benn jikko boo xam ne mooy loolu. Te tey la ñu gën a mën a jàppale te mu ngi ñuy ñaanal. Waaw, kilifa la, suñu lépp la, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ñun xewle sa nawle artiste yëpp bàyyi seen yitte ñëw.
Non.
Loolu liggéey la.
Mais ngoon lay gën a yëngu sax, incha Allah, parce que nit ku nekk rek loo leb la lañ lay fay. Ku ñu fay sa bor nga mer, daa fekk la nga leblee baaxul. Te ñun ay xale lañ. Tey jii képp ku suñu nawle, cër bi ñu la war a jox ñu ngi la koy jox, suñu baay tam ñu ngi lañ ko jox. Te kii moom suñu kilifa la, suñu lépp la. Dañ koy ñaanal jàmm, suñu baay sëñ Habib Diagne bu sëriñ Babacar Sy, Yàlla ñu koy ñaanal gudd fan. Tey dañ koy jox wàccu waam ba mu jeex, incha Allah. Waaw, ba mu jeex.
Te kontaan nañ, jaajëf. Xaritu internet ñuy seetaan si Diaspora 221, ñu ngi si ngénte Bass Thioung bi ba léegi. Ak kii ñu taxawal nag, ku ne xamee na ko ci réew mi, bañ na ko ba xale yi dañ ko tuddee le danseur de la jeunesse, n'est-ce pas, mon frère?
Waaw.
Ñama xit.
Waaw, ñama xit, sama xel bu baax bi. Mais yaa ngi am tawfeex.
Maa ngi sant.
Waaw, tey nag sama patron moo xewle. Moom Yàlla def na ni moom. Yàlla def na ni moom. Ku ko gis man maa ngi ca wet wa. Amul A, amul B. Ku ma gis rek maa ngi ca wet wa. Muy ku baax. Kon tey bu amee lii, man damay bàyyi lépp. Gisoo solu ma sa yére. Organisation bi yëpp maa ko géré. Ndox yi dem, lekk beeg naan bi yëpp. Barke Serigne Bamba.
Boo ñu doon wax sa diggante ak Bass Thioung, fan ngeen joto jaar yéen ñaar, nan ngeen xamante?
Non, Bass ñi xamante si benn sabar. C'était en 2017, ndeysaan. 2017 ba léegi ñuy ànd ànd bu rafet. Dara ñaawul. Barke Serigne Touba Mbacke. Mënu wax sax ndax sama xol daa fees. Barke Serigne Bamba Mbacke. Su ma waxee tem waaw mu leneen.
Seen ànd yéen ñaar, ban moment wala ban anecdote mu la ci gën a neex, mu dem ba sax laal sa xol nga nar a jooy?
Ba ma njëkkee yéegal avion.
Ngeen dem fan?
Ñu doon dem fii Ziguinchor. Ñu jël avion rek dem Ziguinchor. Looloo ma gën a marqué sama àdduna, parce que xalaatu ma woon man dinaa dund ba nit yéegal ma avion, te moo ma njëkk a yéegal avion. Xëy na nag dew ma Europe, fii laa yem, mais barke Serigne Bamba, loolu lu ma gën a touché mooy loolu.
Dama la mës a gis sur TikTok ngay wone sa dàll yu bari yi nga yore, nga ne fecckat yi ñi ngeen di feccal nañ leen di fay, yéen ngeen si gis seen bopp, yéen fecckat yi.
Waaw, man moom Yàlla def na ni moom li may fay, du ma ne ñu ngi koy fay fecckat de, mais bëriwul. Ba su may jox day mel ni ku may yërëm. Barke Serigne Bamba, dafa may jox lu bari ma téye. Moo tax dama si moom laay roy nag, ndax daa bëri daal, moo tax damay jënd daal rek. Man daal ak yére damay jënd rek. Dama man dama kaa bëgg ba xaw ma. Waaw.
Mais kontaan naa, sama xarit.
Kontaan naa.